Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dalee nag jàmm. Li gën a fës ci xibaaru digg bëccëg gi dañ koy jukkee ci studio bi yaa ñu bi di Buzz Actu 221. Walf Quotidien ñëw ci wàllu remaniement bi nga xamante ni askanu Sénégal wala ñenn ci patriotes yi doon nañ teg pression ñi nga xamante ni ñoom ñoo di gouvernement bi le, maanaam teg nañ leen pression ba ñu mujj a doxal seen mission. Loolu laa wax. Journal bi naan ma Jean Baptiste Tine jëlee nañ ko fi mu nekkoon, moom moo yoroon ministre de l'intérieur. Waaw, moom Ousmane Diagne li mu yoroon nag mooy ministre bu yor wàllu justice. Waaw, askan mi ñu bëree bëri ñi ngi wax naan justice bi dafa yéex. Moom Ousmane Diagne ñi ko teg pression, mu naan kenn ma teg pression, waaye daal Tata Yacine Fall moo wutu Ousmane Diagne, moom Maître Bamba Cissé moom moo wutu Jean Baptiste Tine. Na ngeen fexe ba doxal daal, en tout cas lu si mënti am ku ñu fi jox ndomba tànk donga doxal, sinon rek ñu ne la ropet indi keneen. Moom Baye Abdourahmane Diouf, ministre bu yoroon wàllu jàng mu kawe mi, jamono bii la jëlee nañ ko foofule, moom moo yor wàllu environnement bi, maanaam ministre wàllu environnement moom Baye Abdourahmane Diouf moo ko yore. Ak gouvernement bi jéego yu mu def nii yëpp, moom moomee di Thierno Bocoum naan lii yëpp cam, maanaam daal si poubelle bi la koy sànne, ndax gouvernement bi li ñuy def mën na suuxal démocratie bu Sénégal, lenn si askan bi mën na leen si jaay doole. Moom Thierno Bocoum moom moo wax yéene mel. L'As Quotidien di wax si wàllu remaniement bi lee, moom Baye Ousmane Sonko ginnaaw loole amaana doole bu baax a baax si bile gouvernement. Ma ne ko L'As noo gisee bile remaniement? Mu ne Baye Ousmane Sonko ginnaaw bu mu amee doole, gis nañ ni Yacine Fall moom lañ jox ministre bu yor wàllu justice, Maître Bamba Cissé moom moo yor wàllu de l'intérieur, moom Déthié Fall ministre bu yor wàllu infrastructure, moom Cheikh Niang ministre bu yor wàllu diplomatie. Journal bi ñu ko wax muy L'As Quotidien. L'As naan ma taxawul bul dem, ma leeral la lu leeragul si bopp askan bi, maanaam Baye Diomaye xalal na yoon premier ministre bii di Ousmane Sonko si bile gouvernement. Journal bii di Sud Quotidien di ñu xamal ne ginnaaw at ak juróom-ñaari weer, moom premier ministre bii di Ousmane Sonko jubbanti na bu baax a baax lenn si ay poste si bile gouvernement. Si gàttal daal, président Diomaye ak Sonko ñu ngi commencé doxal lenn si patriote, loolu la ñuy wax. Pour mu gàtt rek te bañ a gudd, am na ay poste yu ñuy changé, waaye ñoo ñeen liggéey, ku liggéeyul ñu wàcce wàll. Loolu laa wax. Le Quotidien di ñu xamal remaniement bile, moom président Diomaye wala premier ministre sax du Ousmane Sonko ay jege ñaalem rek la fa teg. Waaw, moom journal bi moo ko wax, Le Quotidien moo ko wax kay. Bu ko plan de redressement yi nag daanaka mu ngi si turuwaay, kenn waxutul. Journal bi naan man bul demagum, taxawal ma leeral la lu leer te leeragul si bopp askan wi. Ministre bi yor wàllu infrastructure ki ñu ko jox, maanaam koo koy vide, dara nekkul fa. Journal bi ma ne ko kan ngay waxal, moo si kan? Mu ne moom mooy kookee di Déthié Fall, mais kaaw Boubacar Camara ba léegi daal waxatuñu si. Tribune yëgle kaay naan ni président Diomaye moo fi waxoon ne dafa bëggoon premier ministre bu super fort, mujj ne ko am, ndax moom moomee di premier ministre bi changé nañu bëree bëri. Naam sax bëriwul ba yegg si loolu, waaye dañ naan bëri na, ndax ministre de la justice, ministre de l'intérieur ak yeneen ministre yu si teguwaat rek day mujjee daal di bëri. Kon nag wax jooj jarul ma si sori, ndax lii nekkul lu ñu ngeen war a mokkal ba di ko tëri. Nañ jaar si leneen. Le Soleil yéen kaay yi naan ñi gouvernement bu bees, doxalin bu bees, oto bu bees, maanaam am nañ oto bu bees dugal si ay ministre yu yees. Ministre bi wàllu infrastructure changé nañ ko, ministre bi wàllu justice changé nañ ko, ministre de l'intérieur changé nañ ko, ak yeneen ministre yi sa topp yëpp. Maanaam si gàttal daal na ngeen doxal doxalin bu yees. Moom enquête yëg la kaay ba mu defee enquête ba ñëw daal ñu koy jëmmal mooy Jean Baptiste Tine ak Ousmane Diagne li war a ñu jógee si yeneen poste ñu bëgg a doxalee ak bile gouvernement dafa dëppoowul. Waaye man daal li may mën a wax ak kuñ fi changé, kuñ changé wul, ku doxalul la nga war a doxal askan bi nga koy digaale. Moom Point Actu ba mu dajalee yi la actualité daa ñi koy pointel di ñuy xamal ne moom premier ministre Ousmane Sonko lu mu leen jooy naan bu nekkoon président mujj na koo am, ndax mujj na am doole lool si bile gouvernement. Li jëmmal mbir mi nu mel, moom premier ministre Ousmane Sonko, maître Bamba Cissé la jox ministre de l'intérieur, Tata Yacine Fall moom lañ jox ministre de la justice. Ay waay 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 waay, bile réew mu ngi am changement de. Ah, man loolu laa wax, xam nga yéen li ngeen wax nag. Moom Déthié Fall moom lañ jox ministre bi wàllu infrastructure. Kujje politique bi ak ñenn ci société civile ñi ngi wax naan mbaa lii du suuxal bu baax a baax démocratie bu Sénégal. Loolu daa ab laaj bu samp. Journal bi di Direct News ñëw daal di def direct ci histoire ñaari ministre yu yees yi de, muy Cheikh Niang ak Déthié Fall. Xuus na si bu baax a baax ka mooy Cheikh Niang ak ka mooy Déthié Fall. Ah waaw, baax na. Journal bi di yor yor daal di yor ci remaniement bi gouvernement bi lay amal, maanaam moom premier ministre Ousmane Sonko ak président Diomaye fas neen yéene ay coppite yu rëy rëy war a am fii si diwaanu Sénégal. Moom journal bi di yor yor ba mu yoree loxom lu mu ñuy génnal si beneen ndab, xamal nañu daal moom premier ministre bi Ousmane Sonko ak président Diomaye bokk na si lu leen gën a soxal lu jëm si wàllu justice ak xëy ndaw. Man nag bi ma si gën a yitteel mooy li jëm si wàllu justice, ndax ku nekk xam na ni réew mi toll neen ay jamono am na si ñu fi amoon ay tiis te bëggoon justice doxal ay liggéeyam, ndax ñoom ñëpp mën a géefal seen tiis. Journal bi lee di Vox Populi ñëw naan Sonko doo amaan na doole bu baax a baax si bile gouvernement. Man de maa ngi laajte kan mooy Sonko 1 bi, ndax journal bi Sonko 2 la ñuy wax. 31 membres yu nekk si bile gouvernement, 25.
Ministres, six secrétaires. Bi la journal moo ñu ko wax di Vox Populi. Ma nar a jàll nag, Vox Populi daal di xëcc samay nopp ne ma lii rek nga nar a seen nopp. Moom Thierno Alassane Sall di xam ne bile gouvernement niñ nar a doxalee dalul xel benn yoon. Jamono boobee moom Thierno Bocoum mu ngi xam ne gouvernement bile doxalin bii mën nañ si jaaree nasaxal lenn si liberté doomu aadama yi. Les Échos yëgle kaay ñëw dañuy xamal écho buy def bruit si bile information. État Pastef amal na ay coppite. Moom premier ministre Ousmane Sonko amaan na doole bu baax a baax si bile gouvernement. Le journal bile di L'Observateur di ñu xamal ne gouvernement bile amal na ay ministres yu yees, fas yéene amal coppite yu yees, ay doxalin yu yees. Waaye bu ñu fàttalikoo diggante 2021 ba 2025 amoon na ay fitna politique yu fi amoon, ba tax rek ñu soppi bile ministre di ministre bi yoon wàllu justice ak intérieur. En tout cas lu si mënta am daal, information yi mu ngi noonu bu kenn réer. Loo leen si xamul nag mooy patriote yi, bépp ministre bu fi def parti di yot dina la defal ay 72 heures ci sab sab. Laaj buy daal di samp nag mooy buñ la joxoon benn processus ci ministère yi lee askan bi def pression, ndax di nga nangu loolee wala doo ko nangu? Benn ndénkaane laa lay jox muy mbuusu abonné ak saagu tapote, ndax saa su nekk ngeen mën a jot suñuy xibaar fii ci Buzz Actu 221. Jërë ngeen jëf.